7TV, au plaisir de vous retrouver ci seen programme de la semaine. Ñu amati mbégte toog fii dans 13 minutes de vérité, mercredi bu jot, di ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ousmane Touré, ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di ponk yu gën a fës ci actualité bi. Ci yooyu les ponk nag dina ci bokk doxub nemmeeku bi nga xamante ni le chef de l'État di le président Bassirou Diomaye Faye amal na ko foofee ca Côte d'Ivoire, ak it la ñu fa yëkkati comme discours. Dinañ ci am li nga xamante ni moom moo di gis-gisu suñu chroniqueur, mais également dinañu wax ci tournée chez les putsch annoncée par Ousmane Sonko, def ci ab taxaw seetlu. Également problème mu suuf si, sortie bi nga xamante ni maître Babacar Diop def na ko niki démb, ak it gis-gisu ñeneen ñi, ku mel ni Pape Diop bi ñu ci tudd également, moo indi ci ay leeral seet ko ak suñu naataango yoo nekk foofee ca Seneweb. Tey dinañ ci def ab taxaw seetlu. Yeneen ponk yi nga xamante ne rek soxal na leen, dinañ ci ànd ak suñu chroniqueur mu ngir mu indi ci ay leeral. Cheikh bi, maa ngi amati mbégte janook yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay, soxna Penda, di am mbégte retrouver la beneen yoon ci 13 minutes de vérité, di nuyu internautes yi ñuy suivre chaque mercredi. Tey nag heure bi xaw na am tuuti décalage par rapport ak match bi am tey. Moo tax ñu décaler heure bi, waaye lépp rek dafay duggaat ci 13 minutes de vérité bi.
Tout à fait.
Jërëjëf.
Alors Cheikh bi, tey dañ koy dooree ak li nga xamante ni moom moo mujj ci li nga xamante ni moo di actualité bés bi, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di cette affaire avec Cheikh Yérim Seck, l'opposant au capitaine Touré, ak it ki nga xamante ni moom moo di le directeur d'Harmattan France di Xavier Pirène. Ñoom nag, ils ont été condamnés pour diffamation à l'encontre de l'ex-capitaine Seydina Ousmane Touré dans l'affaire Adji Sarr Sonko. Ñu daan leen toll ci 6 weeri kaso avec sursis yu nga xam dañ ko tëdd ak amende bu toll ci 5 million. Ginnaaw boobu les verdict nag, moom taskatu xabaar bi di Cheikh Yérim Seck nee na daal lu ni mel ab mi ngi dénoncé plutôt li nga xamante ni moom moo di jugement bi, te xam la ni daal fas yéene wu cee yem certainement kon.
Dina def appel.
Dina def appel, voilà. Pour rappel nag, li indi woon coow li ci livre bi mu tuddee ko Macky Sall face à l'histoire, moom taskatu xabaar bi di Cheikh Yérim Seck daf ci bindoon ni kii di capitaine Touré moom moo jotoon transmettre li nga xamante ni moom moo di plainte Adji Sarr à Ousmane Sonko via WhatsApp. Nee na daal et que lu ni mel sax moo encouragé Adji Sarr ngir mu jël également ab avocat. Lu ni mel nag la waxoon ci li nga xamante ni moom moo di livre am. Ex capitaine Touré traduire ko en justice, jàppee lu ni mel ay diffamation la et que dafa yëkkati kàddu yi nga xamante ni daal maanaam ci tënk dëppoowul ak li nga xamante ni moom méngoo ak la réalité. Cheikh bi, ban gis-gis nga am?
Waaw, yoon dafa jox dëgg capitaine Touré, dafa laver honneur am ginnaaw tuuma yi diis yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck jëmale na ko ci moom. Nga xam ne ci livre bi def ne capitaine Touré moo scanné plainte bi, yónnee ko Ousmane Sonko. Comme quoi, waaw, comme quoi capitaine Touré dafa nekkoon en connivence avec Sonko, que deful woon liggéeyam d'enquêteur, alors que Yérim boobu mi ngi wax ci nit ki nga xam ne il a plus de 1500 PV à son actif, un des meilleurs éléments wu gendarmerie, particulièrement ci section de recherche, wone ay qualité am ak ay prouesse ci dossier yi ñu ko jox. Moo tax commandant am jël dossier bu délicat noonu dénk ko ko. Kon xam nga bu Cheikh Yérim ñëwee remettre en doute intégrité wu kooku, loolu dafa nekk lu ñaaw ci loo xam ne tegoo ko ci dara. Léegi nag Yérim, verdict bi, boo jëloon livre Yérim bi détail par détail, képp kum ci tudd, boo ko portoon plainte, bu ngeen demee ci kanamu yoon, fii lay mujjee, dañ koy condamné. Waaw, Yérim moom day yeewu jël xalimaam, ay contre-vérité rek moo ci. Yérim day yeewu jël xalimaam di sosol ay gor rek te du joxe benn preuve. Non, lii mooy métier Yérim Seck. Xam nga wax naa la fii keroog ne la Yérim buñ ko laajat, buñ ko waxatee waxal looy wax, beneen a ngi ni.
Mais la faute à qui? Est-ce que du ay sources am ñoo koy induire?
Déedéet, benn source am induire. Yérim amul benn source. Yérim mooy toog xalaat li ko neex, comme ni mu ko waxee, mooy toog ca terrassam ba piix bi upp ko, mu lekk ay ganaaram, bind li ko neex.
Mais dafay mener quand même ay investigation.
Man Yérim, sincèrement, bi mu gëjee def investigation bu sérieux, kenn xamatul ban at la. Cheikh Yérim daal, da ngay gis ni il n'est plus crédible depuis un bon bout de temps. Li nga xam ne mooy taxawaayu journaliste d'investigation bi mu amee, am na lu mu ko jëndee. Li mu ko jëndee nag, ñu bari xam nañ ko, sénégalais xam nañ ko, jarul ma ci di ci àgg. Waaye daal mënoo jël.
Am na ñu ko fàtte.
Honorité wu, non, garaawul, mënoo jël honorabilité wu nit, Penda.
Oui.
Di jeter une personne dans la pâture comme ça te tegoo ko fenn. Léegi nag lii alerte la pour ñiy wër tam di sosal nit ñi, opposition comme pouvoir. Koo fi sosal, bu la porter plainte, da nga leeral li nga ko sosal, ci fan nga ko teg. Lu waay di wax na nga ko xam. Lii la rek. Beneen bi, man verdict bi bett ma.
5 millions yi kii amende.
Bon, xam nga loolu c'est symbolique. Capitaine Touré doyewul dara 5 million wu Yérim Seck, mais c'est tout à fait normal. Boo jëree turu nit, bind ko ci ab livre, wax ni livre boobu dañ ko jaay comme petit pain, kañ na ci copp fay capitaine Touré. Fay bi warul metti. Moom nee na livre am bi mooy livre bi ñu gën a jaay. Taman pend musumaa dox man ba dajeeg nit mu jënd livre Yérim, avant Mansour Cissé mi ko doon lire. Dajewu ma kenn mu yor livre Yérim. Ñi ci lire ñëpp fichier PDF yi lañ lire. Donc na jël ci xaalis boobu.
Nee na livre bi moom jar na ba ñu waroon ci tirewaat yeneen exemple.
Xam nga waxoon na ni livre bi, xaalis bi sax, yéen presse bi dana leen woo ngeen ñëw, mu jëmale ko ci ñëw ji doole yi. Loolu fu mu toll? Yérim, non, Cheikh, il est magnifique quoi. Fii la ko waxee woon, fii ci cour gi, ne yéen presse bi dana leen convoqué, wan leen ñaataa génn ci livre bi, mu insérer ko ci œuvre caritative. Daaw la ko waxoon, ba ren defu ko.
Mais daal mel na ne yëf yi moom jeexagul, puisque moom apparemment dogal gi moom àndu ci.
Saa yu demee cour bi da koy condamné, parce que li mu wax amu ci benn preuve bu mu ci indi ci table. Li tax ñu doon renvoyé boobu ba tey, nguur gi fi nekkoon xëy na moo ci doon teg conc rek, mais bi gis nga bi fi nguur gi jógee rek, conc gi daj na, verdict bi wadd na. Cheikh Yérim livre am
Ah, loolu aussi tamit mérite nañu def ci benn.
Waaw, loolu jàngal la de. Yérim fekk nguur gee ngi fi saa yu capitaine Touré demee
yenn actuellement moom ñu ngi koy accéléré.
Saa yu capitaine Touré demande dañ ko daan renvoyé, waaye bu fi nguur gi jógee rek, gis nga ni dafa mel ni yëf yi mode fast track la. Kon da ngay gis ni justice bi indépendant wul woon ci nguur gi fi jógee.
Moo tax sax ñu bëri actuellement ñu ngi nekk di déclencher waat seen yenn dossiers yi ñu amoon.
Loolu danañ ci ñëw fin bi. Man bëri na nit yu ma sollicité, jox ma ay dossiers, expliqué ma ay contentieux yu ñu am, ñu jaay doole, nangu seen bien. Loolu dinañ ci ñëw fin bi incha Allah. Maanaam conc gi daal dafa mel ni teggeeku na ci
Teggeeku na, mënees nañoo am yaakaar que ni.
Waaw, war nañu mën a am yaakaar bu baax ni yëf yi dana jaar yoon jamono ji.
Alors Cheikh bi, suivre nga li nga xamante ni moo di sortie bi Ousmane Sonko am, Ousmane Sonko en tant que président parti Pastef. Donc dajaloo na ak ay militants, sympathisants ak cadres également du parti. Ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di ëllëgu parti bi. Mais ci boobu lee waxtaan également, nañu ko defee woon foofee ca hôtel Azalaï, ñëwaat gisee ñoom ci seen biir, dafa am kàddu yi nga xamante ni également daf ko fa jibal, mu annoncé ni dina effectuer ab tournée, dem seeti ji ay naataangoom ya nekk ca yenn dëkk yi yu mel ni Niger, Mali et autres. Mais li jaaxal nit yi mooy dafa nekk.